Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne li fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, amee vidéo bi, partage, commentaire. Kii ñu teewlu Medoune Diop patriote def jàngat yu ama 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 amam solo, analyse jëmale ko si kii di Abdou Nguer. Si fàttali, moom Abdou Nguer, ginnaaw bi ñu ko teewee, moom mi nag dafa lëmasu si lu baree bare, surtout nag si mbiru premier ministre Ousmane Sonko. Dinañ teewlu Medoune mu ñëw si defaat si ay leeral yu ama amam solo, moom Abdou Nguer, surtout fi mu jaar ba tey jii nag ñu gën koo ràññee lool, muy attaqué kii di premier ministre Ousmane Sonko. Même kii ñuy wax yaayam, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, dinañ si ñëw ak loolu lépp, ay leeral yoo xam ne Medoune daal na koy def si vidéo bi, mu nekk révélation yu ama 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 amam solo, nekk analyse yu pertinent. Ñu teewlu vidéo bi di ñëwaat.
Mbokk yi, ma ne leen Abdou Nguer du bett kenn bu kenn ñëwee ne mbokk la ci moom. Maire bi ñëw fan yee passé ca tribunal ba ne yaay la ci Abdou Nguer, wala ñu bari wax loolu. Ma ne du bett kenn, du bett Abdou Nguer, waaye du bett ko ànd ak Abdou Nguer. May leen lu tax mooy Abdou Nguer defe naa dafa dégg coowal Adji Sarr li, mu bàyyi la mu doon def. Dinaa ma nga woon ca apprenti baak ca ñaw baak ca nangam daw. Ba mu ñëwee, lan la wax sénégalais? Daf ne frère Adji Sarr. Mu jaaxaloon ko ne nag, parce que kii Abdou Nguer la tudd, kii sant Sarr. Defe naa seen race sax du benn, waaye ku ne xam ne Sénégal ni mu tëddoo, mën naa am ñu bokk baay, ñu bokk ndey te bokkuñu baay nang. En tout cas mu ne frère la ci Adji Sarr. Defe naa mujj gi leer na ne lépp ay fen la woon, ay kàcc la, ay fen la, ay kàcc. Waaye état bi fi nekkoon doon ko alimenté, mu toog ci télé yi di fen, di wax, di fen, di wax saa daa iman nag. Wax yépp nag mooy lu ñaaw jëmee ko ci Sonko. Loolu moo doon plan Abdou Nguer. Defe naa ñu bari xam nañ loolu ci moom. Bi loolu demee, muy dem di dem ba jëmmi jamono, damay fàttali histoire parce que Sénégal dañu gaaw fàttali. Ku ñuy wax Sidi Ahmed Mbaye gis ne kii daal comme moom li ko tax a jóg mooy wax lu bon ci Sonko. Sidi Ahmed Mbaye daal di ko woo téléphone, woo ko ne ko daal dama am benn vidéo boo xam ne bu garaaw la, boo xam ne Ousmane Sonko ak ay jigéen, ak ay jigéen. Léegi nag dama bëgg comme yow yaay défendre Adji Sarr, dama bëgg jox leen ko, jaay leen ko, dama bëgg jaay leen vidéo bi, ndax sax patriote yi ñu ngi ma ci topp, bëgg ma jaay leen ko, mais maa bañ. Fay nañ ma ci 40 millions francs CFA, mais maa bañ. Yéen nag bu dee yéen a mën naa leen ko wàññil, mais nag da ngeen may fay. Abdou Nguer ne ko pour nga jaay ñu ko, ñaata nga ñu koy jaaye? Mu ne ko bu dee yéene de mën naa leen ko defal 15 millions. Abdou Nguer ne ko loolu dafa bari, soo ma ko wàññilee daal ma wax ak kilifa yi, waaye loolu daa bari. Ñu waxtaan waxtaan ba ci 10 millions francs CFA. Loolu Abdou Nguer defe naa nett na ko boppam, ndax defe naa mujjoon na, am na lu ca mujj xew gannaaw gi. Bi ko Abdou Nguer ne ko daan daje, ñu daje foofu ci Dakar. Abdou Nguer jox Sidi Ahmed Mbaye. Mbokk yi, ma ne leen min daje, Sidi Ahmed Mbaye jël benn kale jox ko, ne ko ci la vidéo bi nekk. Abdou Nguer jël 10 millions francs CFA jox ko Sidi Ahmed Mbaye. Sidi Ahmed Mbaye dem yoonam, Abdou Nguer daal dem këram. Ba mu demee xool, ndeke waxuma ay vidéo yu bon pour Ousmane Sonko, waaye ndeke Mickey sax nekku ca. Ay Mickey sax defaluñ ko ko ca kase ca kale ba, defaluñ ko ko ci. Ala kulli xaal, Abdou Nguer da ngeen yéen ñëpp mu taxaw, ñàkk jom, ñàkk ngor, ñàkk fulla, ñàkk fayda. Waaye ak état bi fi nekkoon ne day pelente Sidi Ahmed Mbaye, rusuta taxaw wax li ma leen wax. Wallahi nii ma leen ko waxee la ko nettalee, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Maanaam nga xam ne ni muy dundee ci wax lu bon ci Ousmane Sonko, dem na ba nit nax ko ci loolu. Waaye alal jam joxe 10 millions yi, fan la jóge?
Loolu defe naa ne incha Allah enquête bi comme mi ngi ci loxol gars yi, ragal naa daañ ko xamee incha Allah. Te maa ngi wax gars yi nañ ci liggéey, ndax plainte ba moom ay fen am na ci, ndax plainte yi ma waxoon def na ko. Gannaaw gi laaj naa man, dalal nañ ko ci groupe Adama Jaxate ba, ma laaj ko ne ko foo toll ca plainte ba, bëggoon ci xam dara. Waaye ñu bari dañ ne ma plainte am nay journaliste yu ma wax ne waxul dëgg, plaintul, jot a plainte, jotut a plainte. Ndax bu plainte woon kooku dana gën a neex ci état bii fi nekk tey, ñu activé ay mbiram, yokk ko ci ay mbiram. Ndaxte lu gën a garaaw loolu xaw ma ko, ndaxte 10 millions yooyu am na ñuñ ci tudd ne ñooma ñoo ko ko jox, ndax koo xam ne tubéy ju baax sax amu ko, amu ko, amu ko, liggéeyu amu ko, nee na la liggéeyu da ko daw, da ko bàyyi daw ñëw. Ala kulli xaal, am na ñu ne 10 millions yooyu Lat Diop moo ko ko jox, am ñu ne déedéet, Dora Gueye moo ko ko jox. Waaye lu mu ca mën a doon, encore une fois, bu enquête bi continuer daañ xam kan moo ko jox 10 millions ya. Waaye li wér daal, li wér te wér mooy moom lii moom def na ko, te nee na dem na ba taxaw ci télé ñëpp gis ko, mooy day pelente Sidi Ahmed Mbaye. Parce que Sidi Ahmed Mbaye dafa xam ne waa ji ngaaka la, xam na it wax ju bon, te it wax na fii fan yii, defe naa yéen a gis vidéo yoo xam ne nee na moom bu ñu ko fayee mu saaga Ousmane Sonko. Loolu defe naa wax na ko, wax na ko, vidéo yi jàll na fi démb. Dem na ba wax somme bi sax 9 millions, defe naa comme 10 millions lañ ko joxoon ci kaseti Ousmane Sonko. Nee na ko jox 9 millions, wàññi na ci 1 million, nee na mu saagal la Ousmane Sonko. Mbokk yi, di wax ne la ma waxoon rek laay waxaat. Ñoom dañu jàpp ba tey ne appareil bi fi nekkoon, maanaam Macky Sall mu manqué mi fi nekkoon ba tey moo fi nekk. Waaye wallahi, waaye wallahi, mbokk yi, daañu xam ne Macky Sall nekku fi. Alhamdulilah nag bi nga xam ne président Sonko wax na keroog lu leer, mooy dana jeex appareil bi moom. Képp koo xam ne, parce que ñoom boo gisee waa APR yëpp kalaambiitu ci wax ju bon, amuñu, mënuñu débat d'idées, amuñu xam-xam, jubuñu it, mënuñu wax kenn ci jub, xalaatuñ baata jub gi ngeen di dégg daf leen a déranger, parce que ñoom ci jubbal ju, maanaam ci dëngal ak dëngal ci la ñuy dund, dëngal moo leen di dundal, maanaam ñoom dëngal ci la ñuy dund. Moo tax jub bi daf leen di déranger. Bu su leen a dégg Sonko woote débat d'idées bañ tontu ci, déedéet. Maanaam même Sonko saaga, maanaam sàcc yi mu daan wax sax dañuy wax dañoo saaga, dañoo saaga, ndax ñoom sàcc du dara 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 ci ñoom. Waaye di wax ne mbokk yi, alhamdulilah, alhamdulilah, mooy wax naa fi keroog ne leen état bi lii dana ko régler, te incha Allah dana ko régler. Président, premier ministre wax na ko, wax na ko bu leer naññ, te it à part incha Allah tàmbali na, mooy ku am débat d'idées ñëwal. Man de defe naa bi coow li bare muy ci ca saagakat bu woon ba, defe naa kenn déggatu ko léegi, Cheikh Tidiane Ndaw. Keroog ba ma mee damaa jot Ndiak Sare ne ko lii moom lu ngeen war régler la, yàgg na doonte sax am na ñu ne lii sax dañ koo yeex a def, ndax Ndiak Sare booba laa ko jot ne ko Moustapha, am na loo xam ne li nit ñi def nañ ko bare, am na ci loo xam ne yéen a ko war a mottali. Mu ne ma nun de bañuñu kenn ku opposé wu, amuñu ndax dañoo opposé ba jël réew mi, waaye nag addu ay saaga ak wax lu ñaaw. Mbokk yi, ngeen baal ma, xam naa daa ñëwaat. Mbokk yi, ma ne la njaag ne nun de bañuñu ko opposé wu, ndax réew mi ci démocratie lay dox, bañuñu kenn ko opposé wu. Sonko wax na ko barki démb, nee na leen bañu ma de, bu ma sàccee sax ngeen dama sàcc, waaye nag na fekk ma sàcc, waaye muy dëgg waay. Ah, Sonko defe naa loolu la daan wax de. Sonko de musuma ko dégg mu dugg ci vie privée kenn, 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 kenn la wax, kenn na ko kenn wax. Même ku ko masaan def sax daana la condamné. Maa ngi fàttu sëñ Cheikh Abdou Mbacké mii tey, keroog bi mu fi waxee Macky Sall, nga xam ne ñu bari dañ koy waxal lu mel noonu, ñu bari dañ koy waxal lu mel noonu. Mais bi ko fi Cheikh Abdou Mbacké waxee, Sonko bokk na ca keroog ba muy wax ci moom, nee na nañu fexe ba vie privée ñu bàyyi ko, mooy sàcc suuf ga ma ko fi waxoon, sàcc suuf ga, sàcc suuf ga, ma ne ah, suuf ga ca suuf de xaw ma ko, waaye suuf gii nga xam ne ci lañ dëkkee de moom xam nañ ci dara moom. Suuf gii ci kaw, suuf gii ñu dëkkee moom xam nañ ci dara, ga ca suuf nag xaw ma, xaw ma, waaye gii moom xam nañ ne sàcc ko suuf dëgg-dëgg la. Loolu moom lépp naa ñëpp ko xam moom, ñëpp ko xam, ndaxte ñi daan sàcc moo leen daan dogal, moo leen daan jox autorisation fa ñu sàcc. Ni ñu séddoo suufu Sénégal moo joxe autorisation ne. Moo tax di wax ne alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla baax a baax ci li nga xam ne démb gis nañ ko ci sunu procureur yi dajee démb, mooy pôle financier bi li mu wax démb, procureur général ndeysaan, yal na Yàlla sàmmoo leen ñoom ñëpp, jàppale leen. Dëgg Yàlla, xel dal na, xel dal na, waaye xol sedd na, xel dal na mais xol sedd na. Ibrahima Ndoye, yal na Yàlla dimbale ko, jàppale ko, jàppale ñu ànd ak moom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, jëmm la joo xam ne ni ko presse bi ne bari ki démb, nitu jom la, Wax dëgg fa Yàlla, nitu valeur la muy Ibrahima Ndoye. Maanaam ñëpp xam nañ bu baax a baax taxawaayam ci Béthio Thioune, doole ji mu amoon keroog bi mu fi defee li defuwul, moo ko teg ci yoon, moo ko teg ci yoon. Dana menace yi jóge fu ne, mu wax lu leer nañ, waaye la ca neex te am solo mooy la mu defoon bañ ko condamné, bañ maanaam ba àtte ba wéree, dañoo dëggal Ibrahima Ndoye waxoon. Bokkut ak mukk saay-saay si fi nekkoon gannaaw gi, dañu waxante dëgg. Bokkut ak procureur yii fi nekkoon nga xam ne ñu daan politique loo nga xam ne jàpp nit sarse ko wax lu la neex, dem ba ci si bay àtte ne li nga wax du dëgg. Xam nga loolu kenn mësu ko dégg. Danaa dal na Bassirou Gueye. Bassirou Gueye jël ab PV falsifié ko, falsifié ko. Loolu moo waraloon keroog bañ dajeeg Sonko ca tribunal ba, ka fa ka nekk, ka fa nekkoon, Sonko ne ko du ma wax ak yow parce que yaa falsifié PV bi. Loolu nag di wax ne alhamdulilah, loolu lépp Yàlla musal nañu ci. Di wax ne Yàlla na Yàlla dolli jàmm Sénégal, te incha Allah dana am. Gëm naa ne ndam rek kay am incha Allah. Gëm naa ne gën na ma ay fonkar Sénégal. Wax dëgg Yàlla, damay dem ba yàgg ma santaat Yàlla ne man daal santaan naa Yàlla li taxoon ma ñëw di xeex, di ko defee Sénégal, waaye di ko def fii ñu dëkk. Di wax ne alhamdulilah, di wax ne alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi leen ziar, jazakum.